Pape Malick, Pape, yaa fi waxoon.
Ñu ngi wax ne Ousmane Sonko beneen yoon su ko wootee 24 heures avant, on va mobiliser 5000 jeunes. Ils vont passer la nuit ici.
Pape Malick oo, yaa fi waxoon lii Ousmane Sonko.
Waxuñu loolu de. Fii ku fi dee ñu doon sa jabar, moom su dee ñu doon jabar. Donc balaa muy wax day jàmbur yi nañu dura, moom na préparé jabaram ne ko soo deewee yow, su ma deewee nañ la doon yow.
Ba Malick, yow xanaa doo jullit ah Pape? Xanaa loo bëgg jigéen bëgg jigéen sax saa waay, xale yaa ngi fi, ñeneen ñaa ngi fi, mën nga mën fee bàyyi jabaru jàmbur. Waaye yow jël nit ki def ko ennemi, di xeex ak moom, lu ne nga yegg ko ko ba léegi yaa ngi ci sa xel a ngi si jabaram. Ah Malick, déet waay.
Kontaan naa ci yéen, aw ma seen fay. Yàlla yàlla fay.
Macky Sall ma nga Maroc. Ñoom ñëpp bu ñuy dem Maroc la ñuy njëkkee. Peut-être que ils ont rendez-vous d'abord avec Macky Sall avant de partir. Madiambal Maroc, Pape Malick Ndour Maroc, mais c'est avorté.
Asalaamaaleykum yéen ñuy suivre sama compte bii di Teranga 221. Gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné wu, yomb na pour jàppale ñu. Bu leen fàtte aussi ngeen laal cloche de notification bi, ngeen may ñu ay j'aime, booster suñu vidéo yi. Bu ko defee chaque jour dinañ def benn intervention ci actualité, ñëw dëgtal leen ko. Tey Pape Malick Ndour lañ leen indil.
Ma dem aéroport nag, ma nettal leen li gën a nekk scandale ci Sénégal te xew aéroport démb. Dama ñëw aéroport au même titre que les Sénégalais, ànduma ak garde du corps, ànduma ak kenn, man jondong ak sama valise, ñëw def sama formalité de voyage, tàllal samay document de voyage. Policier bi xool seen machines yi, ndax ñoom seen machines yooyu ñun xam nañ la ca ne ña yoon peut-être wax ne waruñu génn, ñoom xam nañ leen. Bu ma ñëwee def sama formalité de voyage, policier bi ne ma: Pape Malick Ndour, bon voyage. Ku xool lii xam ne cachet la boo xam ne ñoom police des frontières moom moo cacheté ne xool nañ la, limbët nañ la, xool nañ say affaire, bon voyage monsieur le ministre, amul kenn ku lay toppee dara. Ma jël sama valise continuer. Avant dara di xew rek, ma dégg ci ñoom ñenn ñi nga xam ne ñoom dañ leen di communiquer te ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom ñoo ma njëkk yëgal ne man dañ ma téye ci aéroport bi, te boobu signature bi maa ngi woon ak moom te kenn téewu ma woon. Donc mel ni kooku li mu wax dafa yëngal ñenn ñi nga xam ne ci réseaux sociaux la ñuy gouverner, seeni ñoñ ñoo leen di jox ay ordre, te ci réseaux sociaux yi la leen joxee ordre. Am ñu bëri woo ma ne Pape Malick dinaa leen téye, ma ne déedéet, man maa ngi nii di waaj a dem salle d'embarquement. Waaye 4 minutes ou 3 minutes rek, le temps may xool la xew ci free shop ba, policier bi ñëwaat ci tànkam ne ma: monsieur le ministre, on est désolé, mais da nga war a ñëwaat ñu xoolaat say mbir, ndax dañoo jot ay ordre yu ne nañu xoolaat say mbir. Ma leen: ah, du yéen a xooloon samay mbir ba demee war naa dem ngeen may waat? Ñu ne ma waaw waaw, loolu la, ñu ngi siy jégalu. Ma ne leen amul benn problème, man mosuma saaga yoon, mosuma xas yoon, dama respecté police ak gendarmerie. Man maa leen doon défendre démb ak barki démb, tey duma leen xas, duma leen saaga. Je vous comprends, vous recevez des ordres, allons-y avec ces ordres. Ma dem toog 10 minutes, 20 minutes, la même personne, le commissaire qui était là-bas, ñëwaat ba ci man na: monsieur le ministre, maa ngi jégalu vraiment ci weññi bi ñu la weññi, waaye kilifa ba ñu doon laaj dogal ndax da nga war a dem wala warul dem, kilifa boobu nee na yow Pape Malick Ndour mun nga dem. Mu mel ni que premier ordre bi am na ku ko joxe ne xool nañ ko, lijjat nañ ko, dafa mel ni policier ba ko xooloon bu njëkk ba li mu wax mooy dëgg, donc Pape Malick mën nga dem. Si laa ko ne amul benn problème, mun naa dem. Mu excusez wu, jégalu, ma ne ko jégal naa la, amul benn problème. Ma dem toog salon ba di xaar pour embarquer. Ma jékki-jékki message bu njëkkoon ñëwoon ñëwaat, ñu ne Pape Malick bàyyi nañ ko. Yéen ñëpp gis ngeen message bi démb ci guddi.
5 minutes avant même que je ne sois informé, même personne informé waat ne Pape Malick sax finalement waññiwaat nañ ko. Te boobu man maa ngi foofu toog, mu ne ah, ay waxu picc la. Bu mel ni que gars yi dañoo xabtaluwaat, woote waat, ordre yi génnaat. Policier bi ñëwaat ba ci man, ne ma: "Pape Malick, man maa la téewoon, maa la bàyyi woon sànq, man maa ñëwaat di la téewaat, ndax dafa amaat beneen autorité supérieure boo xam ne cette fois-ci moom moo war a joxe ordre, te moom la ñuy déglu." Lan moo gën a nekk wayat yi bu ñuy ñàkk loo fayda policiers yi ak gendarme yi? Loolu, j'ai beaucoup de respect pour ce inspecteur de police, mais il a été ridiculisé, il a été ridicule. Une même personne, trois décisions contradictoires de suite. Ma ne ko: "Dinaa la ko may, nee nga da ngay dégluwaat, waaye nag man benn affaire laa lay wax: fii ma nekk du ma fi jóge. Dinaa la jox sama passeport pour ne du ma daw, dinaa la jox sama carte d'embarquement, mais kenn du ma traîner ci mbedd bi, parce que commencé nañ ko wax ci réseaux sociaux yi. Maa ngi toog fii ma toog ci salon bi ci sama sutura di xaar ordre boobu ñëwoon te demaat te ñëwaat, di demaat, di dem, di ñëw. Maa ngi xaaral mu fekkaat ma fii, ma xam lan laa def."
Waaw, Pape Malick, lu mu def lay laaj. Pape Malick, li nga def, man mii maa la koy wax. Pape Malick, da nga bokkoon ci gouvernement bi nga xam si mooy gouvernement Macky Sall. Donc gestion bi nga xam si amoon nga ko en tant que ministre, gestion boobu noonu da nga kaa war a leeral ba mu leer naññ bala ngaa bouger centimètre. Pape Malick, dañ la cité ci recrutement des nervis. Da ngay laaj loo def. Dañ la cité ci recrutement nervis yi nga xam si ñoom lañ gisoon ñuy ànd ak policiers yi, ñuy ànd ak force de l'ordre, ñuy ànd ak gendarme yi, ñi yor ay armes, ñi yor ay baseball, ñi yor ay yat, ñi yor leneen ak leneen, jàpp askan wi, di leen dóor, di leen toroxal. Pape Malick, da ngay laaj loo def. Pape Malick, compte Anita Diop dañ la caa cité. Compte Anita Diop boobu noonu, jàkkaarloo nga ki nga xam si moom mooy Ousmane Sonko te jamono jon koy traqué, di ko jàpp, nga filmer ko, photo ko, ñu gis vidéo ya ak photo ya ci compte Anita Diop. Ñu ni yow yaa yor compte ba, wala yaa ko moom, wala yaa koy commandité, wala yaa fa am, yaa fa nekk en tant que administrateur. Ndax photo yooyu noonu nga xam si yaa ko photo Ousmane Sonko, yow rek yaa ko photo, te photo yooyu ci gis nañ ko ci compte ba. Pape Malick, nga nekkoon fi daan def impunité carrément, di wax lu la saf ak num la safe, te dara du ci mujj. Ordonné ay torture à l'encontre des jeunes, à l'encontre aussi de Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne daf la porte plainte, ba tax na waroo bouger centimètre te wuyu woo ci plainte boobu noonu. Boobu benn la. Filmer nit sans son consentement, benn la. Publier ci ay comptes yoo xam si dañ fi nekk di dénigrer de honnêtes gens, de honnêtes Sénégalais, loolu benn la ci luñ lay toppee. Loo def ngay laaj. Pape, li nga def lépp, su ma ko bëggee wax duñ fi jóge, waaye daal na la leer ni lépp lu ñuy jiiñ Macky Sall, am nga ci part de responsabilité, te da nga yore woon ministère, da ngaa war a taxaw leeral.
La décision est tombée, l'autorité suprême ñoom ñoo ko wax de, nee na daal yow doo dem. Ma ne ko moo waxoon, moo waxaat, waxaat, waxati, muy ñeenti décision ci benn ngoon, ñeenti jël yu rëy ci benn ngoon. Loolu moom rafetul ci deru police. Waaye man, monsieur le policier, du ma leen xas, du ma leen saaga, du ma leen wax lu ñaaw, ndax maa ngi leen di rappeler ne ñii ñu jàkkaarloo tey dañ leen jox ay ordre. Bi ñu leen doon saaga, bi ñu leen wax lu ñaaw, bi ñu leen doon wax lu bon, ñun ñoo leen doon défendre. Ba tax tey ñu jàpp ne sax dañ leen défendre tellement que ñoom njott nañ ne ñun war nañ mën a lëkkaloo ak ñoom pour torturer ay Sénégalais. On a tellement aimé les policiers, tellement aimé les gendarmes, tellement défendu les gendarmes, ba ñu yaakaar sax ne ñun am nañu capacité di nekk ak ñoom en complicité. Ma ne ko mbëggeel boobu ak cofeel boobu ba léegi moom moo nekk ci man. Je ne poserai aucune force contre vous, parce que awma ci sax droit te awma sax doole boobu. Dinaa leen wuyu ci, ngeen wax ma kañ ngeen may delloo samay dossier. Mu ne ma: "Waaw, dañuy dem commissariat rek, su ko defee ñu notifier la affaire bi, après ñu delloo la sa passeport. Y a aucun problème, monsieur le ministre." Ma ne ko amul benn problème. Boobu maa ngi téye suma téléphone. Bu ma duggee ci oto bi, le temps may wote, ñu jël suma téléphone. Ma ne: "Déet, yéen a ma amel di. Man dama doon dem ci jàmm ak teraanga, tooñu ma kenn, ngeen arrêté ma, may dem, ngeen di arrêté sama, bàyyi leen nag sama téléphone, au moins ma informé." Ñu ne ma: "Non, non, non, seen procédure la." Ma rappelé leen li ma leen waxoon, ne leen daa leen delloo téléphone bi si njekk ak teraanga, bokkuma ak ñi nëbbu seen téléphone wala yooyu, déedéet, dama leen ko jox parce que awma lu may nëbbu ci sama téléphone. Ma jox leen ko, man maa ko décodé. Sama téléphone bi ma leen jox amul code, ma informé leen ci loolu.
Sénégal dafa nekk réew moo xam si dafa naqaree waxee. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne si dafa am yaa des mots yoo xam si tubaab bi daf ñu ko indil ba pare, mots yooyu sonal ñu, mooy ay démocratie, ay bonne gouvernance et tout ça. Et pourtant ñoom Ñi ngi doxal démocratie seen réew yi, ñi ngi doxal bonne gouvernance, parce que dërëm kenn ñemewu ko faa jël, ndax boo ko fi jëlee dërëm bi gën a ndaw danañ la ci topp, te ay années de prison yu bëri la. Mais Afrique, pour nga nekk un gouvernant boo xam si Occident bi dalay jàppale wala soit ñu gëm la, mooy il faut ngay maltraiter sa peuple, il faut gestion bi ngay gérer say biens, say ressources réew, il faut que Occident gis ci boppam. Mooy nga jox leen la majeure partie de liy génn ci réew mi, nga jox leen tous les marchés, nga jox leen li nga xam si mooy am lépp ci réew mi. Bu ko defee yow yaa yor une bonne gestion de ton pays. Ñoom tamit ñoom ñu wëlbatiku te la défendre. Tey jii bu ngeen gisee yenn feebar yi di sonal Afrique, parce que guerre biologique lay daan. Guerre biologique boobu noonu, relation Afrique ak Occident. Donc nag loolu noonu, pour ñu xeex ko, africain bi, sénégalais bi, moom moo mën a jug rester, moom moo mën a jug rester debout, exiger à ce que une gestion transparente, une gestion rigoureuse, une gestion saine, sobre et vertueuse de tous nos ressources. Loolu moom moo ñuy permettre tey jii képp koo xam si amoon nga fi gestion war nekkoon nga fi yor ay ndombal tànk, da nga xam ni man li ma doon ma kaa dénk, teg ma ci ay conditions pour ma mën ko liggéey parfaitement. Donc bala ma bouger centimètre, bala may delloo dara, dinaa rendre compte, dinaa ko teg ci lu leer.
Ma ñëw toog, ñu ne ma toogal, ma toog. Ñu ne léegi dañ la am lu ñu la war a notifier. Mu mel ni décision bi nga xam ne moo may interdire de sortie de territoire, te kenn tegu ko bët, ñoom teguñ ko, gisuñ ko, te musul am, moom lañ doon xaar. Loolu mu ngi nekk vers 23h45. Damay noter heure yi: 23h45, minuit 45, 1h45 ba 2h45. Gisuñu décision. Ñu ngi dem, ñu ngi ñëw, ñu ngi dem, ñu ngi ñëw. Maa ngi leen di gis nag, léeg-léeg sax ñu wax ma xaw a force ci nopp li ñuy wax. Waa ji jékki-jékki ne ma: "Waa monsieur le ministre, léegi dama lay dugal ci violon bi, ci kaso bi laa lay dugal." Ma ne ko: "Nga teg ko fan nga war ma dugal ci kaso?" Mu ne ma: "Waaw, loolu lañ ma jox comme instruction, dama lay dugal ci kaso bi." Ma ne ko: "Man lan laa def ba nga war a dugal ci kaso? Man ba léegi yaa ma amel bi, yaa ma teree génne te joxoo ma këyit." Ma ne la su la neexee sax bu ma jox këyit, mun naa la bàyyee sama passeport, mun naa yóbbante sama kër jox ma sama carte d'identité, ndax carte d'identité mun na voyager su fekkee CEDEAO ngay dem. Yooyu yëpp mun naa la booleel jox la ko. Loolu lan ma sa jar kaso, sama waa ji? Mu ne ma noonu loolu laa wax. Ma ne: "Ah, ku ñu dugal kaso nag, garde à vue la wala lan la? Ndax kaso yi la fay xew léeg-léeg day bëri, te xaw ma la fay xew ak lu ma fi mën a fekk." Ma ne ko nag pour ma dugg sa kaso bii, il faut que nga notifier ma garde à vue wala nga delloo ma sama téléphone, ma woo sama avocat mu ñëw fii, may soog a nangu dugg ci kaso bi. Dëgg dëgg Yàlla, mu nekk dëgg bu lër nañ, moom mu dégg ko, ne ma: "Waa, wax nga dëgg, loolu dëgg la. Waaw, toogal." Ma toogaat, ma toog 10 minutes, xaw ma 15 minutes, mu ñëwaat ne ma: "Waaw, mais monsieur le ministre, il faut nga dugg ci kaso bi." Ma ne ko: "Waaw, mais li sax ma war a dugal ci kaso, sama waa ji?" Mu ne ma: "Non, non, non, loolu laa jot comme ordre, dañ ma lay dugal ci kaso bi." Ma ne ko: "Kaso?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Déet, li ma la waxoon laa lay waxal rek: garde à vue notifié wala mon téléphone, j'appelle mon avocat. Su avocat bi ñëwee ngeen notifié garde à vue, mais damay dugg, amul problème. Yow, tu reçois des ordres, je sais que tu reçois des ordres, parce que loolu nga ma wax te nangu naa ko. Xam naa ne nag recevoir nga ordre bu illégal, mais jégal naa la ordre bu illégal boobu, waaye xam nga ne loolu du dëgg, du yoon. Waxal ki la ko wax ne ko loolu du dëgg, du yoon, dëgg dëgg." Ndeysaan, xam naa kersu jot ko. Mu ne: "Waaw, dëgg la, monsieur le ministre, waaw, kon toogal, amul problème." Ma yaakaar na jeex na. Troisième fois bi mu ñëwaat nag avec zèle: "Non, non, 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 j'ai reçu des instructions, il faut que nga dugg ci kaso bi." Ma ne ko nag maa ngi lay wax ne man Pape Malick Ndour du ma dugg ci kaso bi, du ma ci dugg tey, du ma ci dugg ëllëg, tant que li ma la wax defoo ko. Du ma dugg tey, du ma dugg ëllëg, parce que du ma dugg ci kaso bu dul dëgg te du ma ko def. Ma ne ko dugguma tey, dugguma ëllëg. Xam naa nag ne dañ lay yónni ngay def ay actes yu illégal, nangul naa la ko, amul problème, du ma la saaga ci loolu, du ma la xas ci loolu, du ma la jàngal ci loolu. Waaye ki la yónni, wax ko ne ko votre donneur d'ordre que Pape Malick refuse d'entrer dans le violon et il refuse avec force et il te demande de lui notifier garde à vue wala à la limite tu lui donnes son téléphone et il appelle son avocat. Mu ne ma: "Non, non, non." Man dama jot ay da nga jóg, monsieur le ministre, il faut nga dugg. Ma ne ko: "Man maa la wax ne du ma dugg tey, du ma dugg ëllëg, te billaahi wallaahi wa taala du ma dugg fii si sama teeyu bakkan, du ma fi dugg."
Waaye nag am na lu la yoon may, mën nga ko def, mooy vous êtes dépositaire de la force légale. Su la neexee nga dajale sa doole yëpp yi nga am fii, bari nga fi ay ponkal, ñu ngufaan ma, jaay ma doole, dugal ma, ma xam ne question de principe yi may xeex, xeex naa ko, waaye da ngeen ma jaay doole. Te maa ngi lay bëggal ne la du ma mës a jël loxo jëm ci yéen, dinaa leen bàyyi ngeen exercer seen force légale, waaye man mii Ndour du ma jël sama tànk dugg ci kaso bi nga xam ne yéen a ko def pour toroxal ma, du ma ko nangu et je le refuserai devant tout le monde. Loolu nag soo gisee ma koy nettali parce que dafa am benn événement bu triste bu ma fa gis. Mu ne oui, oui, il faut l'embarquer. Ma ne leen vous êtes libre, mais man je n'entrerai pas. Mu mobiliser cinq gaillards. J'ai vu cinq policiers très gênés. Ils m'ont pas du tout brutalisé, gênés et tristes di exécuter ay ordres yoo xam ne manifestement ils savaient que c'est illégal. Ñu dugal ma foofu, teg fa ay carton, ne way soo bëggee nga tëdd fii. Man leen nu may taxawee nii, taxaw nii, sabre au clair, avec dignité, fii du ma fi tëdd, dinaa taxaw ak yéen ba 10 heures ci matin ba 20 heures ci suba. Fii ma taxaw laay taxaw di jàkkaarloo ak yéen, du ma tëdd fii bukk parce que aw ma droit nekk fii. Ñuy dem di ñëw di dem, boobu ñu ngi doon jëm peut-être am seen décision boobu nga xam ne kenn xamul fu mu jógee te mosuñu ko am. Noonu la ñu def, def noonu, def noonu, def noonu ba ay 3 heures 45 wala 4 heures, ñu ne section recherche ñëw na, ñu andi ay nit Colobane, ñu ñëw confisquer samay téléphone, ne ma naa dugg, dama war a dem section recherche. Ma ne leen amul benn difficulté. Ma gis benn agent ñëw, je l'ai vu avec ses menottes, avec son arme, ñëw mel ni kuy jël ci criminel. Ma ne ko y a pas de souci monsieur, comme je vous l'ai dit, on vous a tellement défendu quand on vous insultait. Man newul maay opposé wu contre yéen li ngeen bëgg, mais nañ ko def ci njekk ak teraanga, ma dugg sa oto ci jàmm ak teraanga, ñu dem, ngeen wax ma lan ngeen may wuyoo. Mais nag foofu nag dinaa wax ne quand même gendarme yi bu ñu ma fekkee section recherche, ils m'ont très bien traité, maa leen ci remercier. Ñu ne waaw monsieur le ministre, waaw yow da nga am décision boo xam ne dafa ne warul génn. Ma ne ko ana décision bi? Mu ne waaw décision bi génnee benn photo WhatsApp, ma gis ci en-tête gendarmerie. Ma ne ah, ma ne jànguma droit, kon gendarmerie am na sañ-sañ def décision sortie du territoire. Jànguma droit waaye nangul naa leen ko. Su leen bëggee ma bàyyi leen sama passeport, mun naa ci yokk sama carte d'identité ndax CEDEAO carte d'identité fay dem. Ñu ne ma finalement convoqué nañ la, na nga ñëw le lundi à 10 heures. Sànq lañ ma waat ne ma non, finalement lundi à 15 heures la.
Ah kon Pape, yow li nga nettal nii yëpp dund nga ko ci brigade ba. Ah Pape, kon Pape yow looy dem, looy daw nag, looy daw wala Macky moom da leen a convoqué? Man je comprends pas. Sinon yow Pape, man xam nga lan laa mënta comprendre. Man Pape, damaa bëgg nga expliquer Sénégalais nan nga mën a toogee defaral sa bopp yow ordre de mission pour yow, user de tes fonctions, de ton pouvoir pour defar benn ordre de mission pour yow. Non Pape, yow sérieux? Waaw yow sa waay fii sa morom yëpp jaar, xam nañ ni fa nga bëgg a jaar. Sénégal ñun ñëpp gis nañ ni mu demee. Tey jii ñi nga xam si ñoom ñoo yoroon pouvoir passé, ku ci génn réew mi dootoo dikkaat. Ku nekk yaa ngi trouver des moyens pour génn, mais xam na ni képp ku génn dootoo ñëwaat. Te pourtant nag Sénégal ngeen nekkoon, yoroon fi ay ndombal tànk, ñu dénkoon leen li nga xam si mooy suñuy deniers publics. Donc yéen da ngeen a am la responsabilité de rendre des comptes avant ngeen di bouger honnêtement, avant kenn di leen wax wow na wala tooy na. Yéen a waroon a am honnêteté wu ni man kat comme joxoon naa ministère, yoroon naa ko, jóge naa fi, je dois rendre des comptes. Bu fekkee ni y a des choses yoo xam si yoon daf may ci laaj, damaa war a toog xaar ñu laaj ma ci loolu noonu ba mu leer. Bu ko defee mu mën a vaquer à mes occupations, mën a dem fu mu ma neexee, dikk fu mu ma neexee, jaabaa jonge, def li ma saf yëpp ci dëkk bi, parce que sénégalais laa, war naa mën a dugg ci réew mi fu ne ma dem fa, war naa mën a dem aussi bitim réew fu ne ma dem fa. Te loolu noonu lan moo la koy may? Mooy nga leeral yorin bi nga xam si yore woon nga ko, li nga xam si moom lañ la dénkoon. Mais bu fekkee ni yéen bu pouvoir bi jeexee rek, ku nekk xool nan fa mën a jaar ba daw, te ñi daw maanaam expérience lañ ñu may. Léegi nag yow ñi nga xam si ñoom ñoo fi des, mais du nangu ñuy génn. Pape, mënoo dem, il faut nga toog ba mu leer, ba mu leer ni defoo dara, liñ lay topp lépp defoo ci dara, nga door a mën a dem, parce que am nañ expérience ku mën a daw rek laal di daw. Léegi nag ñi nga xam si daw nan, jox nañ ñu exemple, ñooñu ñi ngi def le tout pour ñu ñëwaat, waaye ñi nga xam si ñi ngi fi, ñi ngi def le tout pour kenn bañ a génn. Donc gars yi, loolu moo nekkoon tey suñu waxtaan ak yéen ci journée bi. Di leen fàttaliwaat rek ngeen abonné wu, ngeen laal cloche de notification bi, mais ngeen may ñu ay j'aime, pouce, may ñu doole incha allah.